Te ñu koy door ak Bougane Gueye Dany, ndax moom la mu dànqaafu woon dafa mel ni daf ci ñëwaat, ndax nag dafa junjoon rek, dafa junjoon ci benn édition spéciale bu nga xam ne wax nañ ko la fi waxoon ne kon bi boo ñu xam ne ñoo ngi wax Le Dantec, mais am na feneen fi ñu teg seen bët. Tey ji daf ci ñëw ay preuve, comme te nag mbir yi ay preuve la. Bougane Gueye Dany ne tey ma jox leen ay preuve. Université Cheikh Anta Diop la gaa yi teg seen bët, ndax yaatu na, ab dëkk la. Gaa ñi nag ñu ngay kobas suuf si, ndax nag lu mu gàtt gàtt 8600 mètres carrés jot nañu ko dagg ca suuf sa, jox ko waa CRTM Property. Bàyyi la ñu ko def nag. Kan moo signé bàyyi bi? Ñu ne gouverneur bu Dakar moo ko signé, le 2 septembre la ko signé. Nee nañu nag si 50 ans la ñu koy tàllal. Si 50 ans yooyu, at mu jot lu ëpp 5 millions képp la ñuy verser suñuy caisse de recouvrement. Nee nañ nag site bi, boo leen ko bëggee xam, dem leen ba NCA, mooy ex NEA, foofu la ñu dagg daal di koy jox entreprise bi nga xam ne mooy société bi di CRTM Property. Nee na nag yéen askan wi, bee boo ngeen xam ne war ngeen jóg ngir aar seen suuf, ndax ñii fi nekk nii kat suuf rek la ñuy wër, suuf la ñu bëgg. Waaw, bee boo ñu xam ne nag suuf si nga xam ne ñu ngi ko teg seen bët fii ci réew mi, bàyyi ñu suuf université. Yéen waa SAES nag, biyee boo ngeen xam ne Bougane Gueye Dany mooy wax de, nee na biyee boo ngeen xam ne la yor laa Le Dantec moo leen di yoon. Di ngeen xëy bés ñu ñëw na leen jóg leen, dañuy toxal daara ji, nekk te jaay nañu suuf sa. Kon nag biyee boo ngeen jóg. Bougane nee na du mbiri du waxoon naa ko, du mbiri xamoon naa ko, waxoon naa ko la, te wax na ko, andi na leen ay preuve. Ba tey ñu ñëw ci explosion ba nga xam ne moo am sa Richard Toll, Compagnie sucrière sénégalaise bi jàppale ne kon foofee nag dafa mel ni kon nguuru ka Sénégal ak société bi si boppam nañ ca joxoñ baaraam. Yéenekaay bi dikk na ci également. Ñu dem ci Vox Populi. Vox Populi dafa ñëw ci Assemblée nationale ak Abdou Sané, moom mooy coordonnateur provisoire bu Pastef foofee sa Ziguinchor. Moom nag dafa xam ne kon Assemblée nationale moom neex naqa di dëkkandoo la, par force dëkkandoo lay doon. Loolu moom dafa leer, ndax nag bu dee quatre vice présidents yi, loolu Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko moom. Yewwi Askan Wi jàppale ne kon dañuy am trois vice président, Wallu daal di am benn. Si quatre secrétaires yi aussi, jàppale ne kon Benno Bokk Yaakaar mooy jël ñaari, ñoom ñu jël ñaari. Mu mel ni kon it diggante questeurs yi, Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi, ku si nekk dafay am benn. Donc lii rek dafay firndee ne kon par force dëkkandoo dafay am sa Assemblée nationale. Cohabitation bi, doole ji kon benn la, kenn mënu koo dindi, mu neex mu naqadi. Ñoom si boppam bi boo ñu xam ne mën nañoo doxal sa Assemblée nationale te duñ si boole opposition bi. Waaye nag blocage la loolu, bu fekkee moo am blocage la. L'Observateur loolu la gis, ndax nee na ni ñu defee calcul répartition membre bureau yi sa Assemblée nationale, loolee dafay andi blocage, ndax doole yi day doon benn. Tey jii bu fekkee nag liggéey moo leen tax a jóg, mën na bañ a nekk blocage, mais bu fekkee defante politique la ñu fa yóbbu, liggéey ba du dem. Assemblée nationale dafay delluwaat na woon rek, defante fantasiro bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ca foofee nga xam ne moo di sa Assemblée nationale ak législature yi passé. Critique ne kon fi mu nekk nii nag tractation yi si la ñu nekk. Mamadou Fofana mu ngi ko doon wax sànq Birahim, jëm ci fu mu nekk nii négociation yi, ndax 12 septembre daanaka yegg si na ba noppi, si la ñuy installé 14e législature bi. Donc ñoom ci boppam fi mu nekk ñoo ngi nekk si négociation yu metti. Kon ba fii kenn mënul wax ne kon man maay ëpp doole Assemblée nationale, ndax nag doole doxul jàmm, doole doxul jàmm. Xaalis tamit ubbi na buntu bu ne te négocier naax ku ne. Ñoo ngi toog nag di xaar lu ko may rek. Mansour a ngi fi pour reeteet leen. Enquête yéen kaay dafa ñëw ci 14e législature yi ak soxna yi nga xam ne ñoom ci boppam bëgguñu jouer nag ay mbirum rôle figurant foofee sa Assemblée nationale, ndax yàgg nañu fa dem lu dul nekk fa sañse, tàccu ak nag yor seen portable. Waaw, nee na cette fois-ci nag ñoom ci boppam da di guléet ñu am koo xam ne nii pare na pour jiite Assemblée nationale. Certainement am na Touré la ñuy wax. Nee nañ 14e législature bi ñoom ci boppam du ñu ay clando, dañu fës kee ne dem pour gérer ko, téye Assemblée nationale. Te nee nañ bu ñu bëggee xam ndax dana sotti am déet, nañ leen jox président Assemblée nationale. Loolee ko xamle moo di Safiatou Diop bu réseau Siggil Jigéen. Donc ñoom jigéen ñi nee nañ foofee duñ fa nekk di affaire de figurant, dañ koy gérer rek.
Duñu fa ay kalando.
Duñ fa ay clando. Kenn du leen 4-4 mbaar.
Nañ fa moytoo doon cag-cag.
404 mbaar yooyu ay lan.
Nañ fa moytoo doon cag-cag.
24 heures, 24 heures dafa ñëw, ndekete yoo dil dafa am ay calculé woon rek diggante Parti socialiste ak nag waa li nga xam ne waa Parti socialiste ñoom ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax nee nañu cette fois-ci ñoom it dootuñu nekk ay clando, dootuñu nekk ay cag-cag comme li nga wax nii. Nee nañu nekkatuñu parti bu nga xam ne dañu koy boot di ko yóbbu parti si poste, ndax nee nañ ñu duñu lettre si poste. Waaw, ñoom ci boppam ñoom waa Parti socialiste nee nañu moom Abdoulaye Gallo Diawo mii nee na jeex na nag, jeex na depuis 2012 li ñu doon dund nii ci biir Benno Bokk Yaakaar dafay dakk. Abdoulaye Gallo Diawo nee na li ñu doon dund nii ci biir parti, ci biir Benno Bokk Yaakaar dafay dakk, tekki ñu fa tous. Moom mooy Action pour la défense des intérêts des socialistes.
Nee na li ñu doon dund noonu nekk si bi Benno Bokk Yaakaar tekkuñu fi dara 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 dara. Kenn du leen laaj seen xalaat, waa Benno di def di dindi, ñoom ñu teg leen mel ni ne ñoom daal yóbbaale ma rek. Nee nañ loolu dafay dakk, day dakk. Seen juróomi député yi, moom Abdoulaye mooy wax de, nee na bi waa Benno Bokk Yaakaar na ñu xam ne juróomi député yi Parti socialiste moo gën seen 77 yi nga xam ne moom la ñu am ñoom sa Assemblée nationale. Donc seen juróomi député yi ñu am ñoom député socialiste yi, waaw, moom ci ay waxam rek, moom mi ngi ko teg ci ay waxam. Birahim nee na yow Abdoulaye foo ko teg? Donc nee na ñoom seen 77 députés yi ngeen am yéen waa Benno, seen i juróomi député moom moo ko gën. Te nee na seen juróomi député yi sa Assemblée nationale bi boo ñu xam ne soit dañ leen jox ay poste de responsabilité, xam nga, imposer leen sa Assemblée nationale, ñu fay am parole di wax comme ñëpp ba noppi di nasaxa nocci lu ko may nag nu golo xam boote doomam.
Mooy li may wax sànq ci jamonoy tractation.
Waaw, moo tax tractation commencé nañoo commencé na.
Même manipulation, on peut même utiliser cette.
Commencé nañoo wax.
Ku nekk da ngay bëgg wane sa bopp.
Waaw, nee na fu mu nekk nii bee boo ñu xam ne loolu moom nu golo après xam boote doomam bu fekk kenn respecté wu leen. Waaw, lëngoo neex na koo bàyyi mu demee xi baggam ñoo moom seeni carte. Ñu jeexalee comme te temps bi dañoo xoj ba si yéene kaay nee na fu mu nekk nii fii réew mi toll mooy amatul quartier UP. Fu mu nekk nii Yacine Seck yi, classe Yacine Seck, dañ leen di laaj foo dëkk, ñu naan non man Almadi, ñi naan maa ngi dëkk ay Point E di ñoddi di teg. Mais léegi bu xësee ba taw, Almadi, Point E ak banlieue bee ñoo yem, ñëppay xuus.
Almadi 1 bii nekk ci.
Almadi 1, Almadi 2.
Almadi 2 gële ca sortie Rufisque bi.
Mooy bu madame Mbaye mi ngi doon waxal démb.
Kiif kiif parce que ñëppay taal.
Ak Point E ak fépp, nee nañ ñëppay xuus, ñëppay tëmb. Fu mu nekk nii amul ay affaire dañ ñoddi nii de, ay quartier populaire, quartier résidentiel ak yooyu. Ñun ñëpp si taw mi moom na bañ a taw rek. Waaw, mu bañ a feeñ, mais bu tawee bi boo ñu xam ne ñëppay xuus.
Taw bi daal, taw bi mooy équité.
Équité, voilà, transparence nag mooy taw mi. Équité dëgg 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 mooy taw mi. Yemate gi ñu bëgg ci réew mi ndekete taw mee ko def. Kat ñi ba jël boole ko def ko benn, ñëppay xuus. Amul maa ngi dëkk si dëkk bu si ay étage, maa ngi dëkk si ay immeuble. Ñi dëkk si étage léegi ñoo jël gaal yi, ñoom ñooy jël gaal yi, ñooy yéeg ci kii xotti xotti frigidaire yi. Ni ñoo ngi nii yaa war a déclenché plan Orsec te ba léegi El Hadj doxalal. Yàlla na xel dee.
Ma dem.
Ay ci doxalal.